Bu fekkee ne jàpp nga ne yaa gën kenn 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 ku mu doon, te ëllëg ñëwagul bëgg a mucc, moom mu alko, ne la wóor ne ku réer nga te ku dof nga. Te nag li ñuy wax uj bu mooy naw sa bopp dikkal na la, te mooy yées ci wastidraaju seytaane. Seytaane jey na la, nax na la. Nun noo ngi musloo Yàlla, noo ngi musloo Yàlla ci yooyu ma tuddoon, seytaane ak yooyu. Rabbil wara min sharri hasadi wa sharri wal jaan. Kon jëmm ji feeg mu ngi dund, war na delloo si xelam ci yu bare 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 bari. Bu mu xeeb kenn, ndax bari na koy xeeb fekk na moo la gën 200 yoon. Rabbaani yoon dañuy wax: kam min sadiqin fil ghaba wa kam min aduwin fil aba. Kam min sadiqin fil ghaba wa kam min aduwin fil aba. Bari na xaritu Yàlla bu nekk ci di jëf jëfi dof, jëfi dof, maanaam nekk ci réer ak caaxaan. Bari na it noonu Yàlla boo xam ne fil aba, maanaam fil ibadati, mu ngi jaamu Yàlla. Mu waxee woon rek ne mën nañoo fekk ci biir jàkka yi ay noonu Yàlla, fekk ca bitigu sàngara ba ay xarit Yàlla. Waaye ndax mujj rek a tax nit ki nag fee xamagul mujj lu mu doon, waru la naagu, te bu amee xel, xelam du dal mukk. Ñu gis ne kon suñu Borom tabaraka wa taala am na jaam ñu farlu, ragal ko lool, bokk ci ñi gën a ragal Yàlla, ñi ko gën a xam, ñi ko gën a farlu. Seenu mujj deme ne mujjub Iblis, ñu tàbbi ca bon bon ba. Naka noonu safaan bi, xam ngeen ne ku ñu wax Hind bint Utbata. Hind moom mooy yaayu Muawiya ibn Abi Sufyaan, moo doon soxna Abu Sufyaan. Bokk na si ñi gënoon a bañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gën koy soxare. Bokk na si ñi gënoon a bañ Sayyidina Hamza, ndax Sayyidina Hamza moo rey baayam ak yeneen mbokkam yu bari. Mu bañ ko ba nga xam ne dafay neex laate pour ku ko ko reyal. Bi ñu reyee Sayyidina Hamza, mu dikk fekk fi mu tëdd, mu xuuf noppi, xuuf tuñ yi, xuuf bakkan yi, xuuf mbari bët yi, xuuf loxo yi, xotti biir bi, génne res bi di ko yëy, ndax soxare ko rek ak bañ ko. Nga xam ne kon mu ngi def li gën a garaaw, li gën a rëy. Xaritu Yàlla bu toll ne Hamza, xam mooy sayyidu shuhadaa yi, ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe, mu bëgg ba neexal Waxshi mi ko rey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne suñu Borom du boole mukk dereti Hamza jooju ci biiru Hind ak safara. Kon caay-caay gi mu doon def, ma Yàlla baal, mujj na nekk ci saxaaba yi, looloo ko texel, looloo ko yóbbu àjjana, ndax dereti Seydina Hamza ji jàlle ci biiram, jaar ci putam gi, du ko booleeg safara mukk, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Xam ne kon suñu Borom mbiram kenn waru koo naagu, kenn mënu koo xamit. Nit ki daf koy jox rek boppam ak léppam, tey topp ndigalam, di ko ragal, di ko yaakaar fu mu toll rek, waaye mun loo xam mukk li amit ëllëg, moom rek ko xam. Gis kon Hind bint Utba moomu li mu def.